Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum mbokk yi. Sëñ Bada, tey loo ñu indee si jàmbaar ji Sëriñ Abdul Ahad?
Ah, soxna Adja, sëñ Abdou Lahad nag boo ma ci laajee moom dinaa ci sawar a wax, ndax de un mbuum mi rek dafa am lu muy représenté, mbubbum Baay Laat. Te boo ko solo ni cëpp États-Unis, dañuy xam ne yow mi de un ab africain nga, deuxièmement bi dañuy xam ne yow mii ab julit nga, troisième bi dañuy xam ne yow mii ab sénégalais nga, quatrième ba dañuy xam ne yow mii ab murit saadix nga. Kon amul maneen mbubb moo xam di nga ko sol ñu xam yow loo doon, jiixi jaaxe da cay daal di am ba mu des mbubbum Baay Laat. Mbaa xam ne Baay Laat naan na am sibatit biir Touba, nee na biir Touba gii naan naa fi mu sibatit, maire bu sibatib ceebam yanu ndox ma di ko jox ay xaram, mu kar ko ni ko damaa mar a naan, may ma ma naan, ngir ñàkk lu mu naan ca baayam moom Touba. Ku amoon fula nag, 1914 la ñëw, 89 la fi génn àdduna. Nga xam ne bi mu nekkee ci biir Touba lu baree baree bari sëñ Abdou Lahad moo ko fi génnee. Am na benn waay boo xam ne dañu ko sëñ Abdou Lahad kii daal lu mu la géntal rek day am, mu ne ah, andi leen ko mu ñëw géntal ma. Ñu andi ko, Baay Laat dugal ko ci biir néeg bi ni ko fanaanal fii ba suba nga géntal ma. Fàtte fàtte lu koo jox reer, fàttewu ko de, da koo fàtte fàtte loo jox reer. Bi nga xamee ne fajar na, xëy na ba fajar gi xotti ko, sëñ Abdou Lahad daal di koy ubbi ni ko loo ma géntal? Mu ne ko Mbàkke kay ëpp xiif laa fanaanoo. Sëñ Abdou Lahad ni ko da nga daa regg rek, regg nga daan def rek. Beneen waaye daa mas a ñëw ci moom ni ko man de Mbàkke damaa gént daal am 10,000 ci guddi gi. Avant muy àggale, Baay Laat ni ko mbaa jaay nga lépp lu ñuy lekk ci guddi gi, lekk lépp ci guddi gi rek, ndax xam ne yi gént moom waxi naax saay la. Beneen waaye daan na jaay ak taalibe jóge fee di raam di raam ba si ci nopp Baay Laat bi ni ko sëñ bi de damaa bëgg nga wax ma xasida gi ëpp solo ci xasida yi ma di ko jàng. Sëñ Abdou Lahad daal di xëccaan nopp bi ba mu ñëw, mu ne ko ndongali man mi damaa bëgg nga wax ma xasida gi gën a ñàkk solo ci xasida yi ma di ko jàng. Ndongali ne ko ah, sëñ Abdou Lahad de loolu xaw ma ko. Baay Laat ne ko ah, man mi de loolu xaw ma ko. Loolu daf koy woon ne xasida goo jot jàngal, comme xasida yi ñu naa gii day faj lii, gii day faj lii, gii day faj lee, xasida yëpp a yem. Sëñ Tuubaa saa nafin bi laa dararin la. Sëñ Abdou Lahad noonu la meloon. Am na waa joo xam ne daa amoon ngénte, ñëw ci sëñ Abdou Lahad ni ko Mbàkke ne soxna sa daa yiwi ko, ma bëggoon lu ma ko ngénte. Baay Laat ni ko mën nga am booba, xam nga mboob ñax yowoo yooyu. Mu ne ko waaw. Mu ne ko saa boo xëyee daaneelal aw say ci biir kër gi. Waa ji saa bu xëyee daa daaneel aw say ci biir kër gi, saa bu xëyee daaneel aw say ci biir kër gi, ba muy 7 jours di une semaine jour ngénte li, mu ñëw di tàggu Baay Laat. Baay Laat yëkkati 700 jox ko ko, mu koy sant ak gërëm. Baay Laat ni ko bu ma sant bu ma gërëm, mbopp mi nga daan bopp moom laa jënd dajale la ko fi, moom laa la fayee kat, nii dong la, ku am soxla da ngay dem liggéeyi. Mas naa dab benn waay ci yoon, waaj ni ko du ngeen ma yóbbaale? Baay Laat ni ko yéegal, mu yéeg di ko sant ak gërëm. Baay Laat ni ko nii dong la, dañ laa fekk ci yoon wu jub rek, bu la fekkan ci ñall we ak jàng jàdd jàddaan yi duñ la gis ba di la yóbbaale. Kon lu waay def war nga cee jub, ndax garabu ronkat gis mosoo gis gone gi ciy jàng yéeg, lan moo ko ko may? Xanaa jub. Sëñ Abdou Lahad noonu la meloon, daan jàngale. Moo tax bi ko sëñ ba Jaxate di taarixalal dañu ko Abdul Ahad, yàlla na saw fan gudd Mbàkke nga wér, ca sax ci jàmm ku yiw ak jàmm yàlla gu wér. Toppal sa mag Moustapha, bul génn nag ndigalam, ngir mag mu mag mag la, mag ñëpp sëriñ te du wor. Jëfal ca bul faale nit, bul gestu nit ci sa jëf, na yàlla tax ngay jëfal yonent ba ak kala jur. Ka lay mënal dara moo jar def dara ak bàyyi dara, ca kooku nag moo di rabbul arsi, yàlla na yor. Sëñ Abdou Lahad dafa mën koo xam dafa newoon ci biir kër gi, waaye bu Baay Laat solo ba génn rek da koy xool, Baay Laat sa marakis double talon yi, Baay Laat sa mbubb mi dafa rafet, Baay Laat sa lii dafa rafet, lu ne mu wax ko. Baay Laat day taxaw niir boppam ba yàgg mu ne ko cey bu doon li nga wax lépp mi ngi ci man, cey bu doon li nga wax lépp mi ngi ci man. Daani ko waaye nag jay aayut nga jayoxo aay, yaa ngi may jay rek waaye du ma jayaxu. Xam nga ni kon kooku moo xamoon àdduna, loolu gone yi naa kenn mënu koo dëbb. Baay Laat mënoo koo jaar fenn fenn fenn. Moo tax mu daa wax naa sëñ Fallou avion la, fu ko neex jaar, man nag saxaar laa, saabraay laay topp, mu wàccee saabraay daanu. Ndax jamonoy sëñ Fallou mag ñi ku masaana ñëw ni ko Mbàkke amuñum tabaski, danaa la toogeel ne ba bisu tabaski jot mu ne ana ñi amutu tabaski, mag ñëpp jóg, sëñ Fallou daa ji yiwi xar yi ñu ko doon jox addiya di leen ko jox ni leen dem leen tabaski ji. Bi fi sëñ Fallou jógee nag 1969, Baay Laat ñëw toog, Baay Laat ñëw toog, mag ñi di def noona, ku ñëw bu tabaski jotee mag ñi ñëw, Mbàkke amuñum tabaski, Mbàkke amuñum tabaski, ku ñëw Baay Laat ne la toogeel ne. Ba nga xam ne bisu iid bi jot na, Baay Laat dem julli ji ba ñëw daan ni ana ñi amutum tabaski, mag ñëpp jóg taxaw tàllal seen loxo, ñu ngi nii Mbàkke, ñu ngi nii Mbàkke. Mu ne amu leen fenn fu ngeen ko mën a lijjantee. Ñu ne ko xanaa déedéet. Mu ne amu leen kenn ku leen ko mën a may te du leen jéppi. Ñu ni déedéet. Mu ne amu leen fenn fu ngeen ko mën a lebe, bu jeexee ngeen fay. Ñu ni déedéet. Mu ne wàcc na leen, lu waay amut wàcc na la. Am na ñu ni sax paa yi dañoo tasaaroo ci mbeddi Tuubaa yi, miir buñ dem bind ci Baay Laat Sëñ Falloo ko gën. Baay Laat xam nga daawul nelaw guddi, da daa wër Tuubaa boot loxo yi. Bu guddee nee nan mbedd mu gis ñu bind Baay Laat Sëñ Falloo ko gën, day daal di farub kër ñu yokk ca fuuf. Kon kooka bañul loola. Am benn mbëkk nekk boo xam loolu da koo naqari lool, mu ñëw ci sëñ Abdou Lahad ni ko man de mag ñi li ñuy ngawtu ngawtee ci dëkk bi, foo tourné ñu naa Baay Laat Sëñ Falloo ko gën. Baay Laat ni ko may naa la ndigal, foo déggatee ñu ne Baay Laat Sëñ Falloo ko gën, nee leen fuuf, may naa la ndigal loolu.
Kon maanaam moom yemale woon na lépp. Sëñ Abdou Lahad daal nii la mel, jële lu bari biir Touba nag, ndax da jëloon na sax ay xaj, maanaam dawkat, andi ko biir Touba, biir Daaru Xuddoos, ñuy circuler dëkk bi. Ñu ne bàyyi laat lim def, xaj yi mu dugal ci dëkk bi, xaj yi kenn mësu ko fee nangu. Mu ne xaj yi seen moroomi xaj yi la ñuy wër, buñ leen gisee ñoom ñu ànd génn dëkk ba. Mooy booba garab yi nga xam ne moo wërañ jumaa ji, cañ ci taxaw di jaay maanaam yooyu ñuy tere. Bàyyi laat di leen xaj yi seen moroomi xaj yi rek la ñuy wër, buñ leen gisee ñu ànd ñoom ñëpp génn jumaa ji. Ay taaxuraan ak yooyu yëpp bàyyi laat moo ko jële biir Touba. Ay xeesal, ay damye, ay carte ci mariage, yooyu yëpp bàyyi laat moo ko xeex. Ndax dafa am benn néew bu ma sa ñëw, ñu ne ko Mbàkke de kii du jullit te dañ ko bëgg a denc ci armeel yi, maanaam bàyyi laat foroot la. Oto yi daan daw di dugg Touba, ñu naan foroot yi raw nañ, oto bu dugg Touba rek foroot nga raw na. Bàyyi laat ni leen loolu sàllaaw du foroot ci ñun. Foroot mooy ki nga xam ne mos a def lu neexu Yàlla ba dee fexe ban suul ko Touba, nee na kookaa foroot. Waaye du oto bu raw dugg Touba ñu ne kooku foroot la, nee na loolu du foroot ci ñun, loolu tuuti na ci ñun ci foroot. Sëñ Abdou Lahad noonu la meloon ca jotaay bu mu nekkoon néewaana mu waxtaan ba pare ca jukkalu la aayab alquran, manoon alquran loolu, ndax maanaam sëñ Touba moo summi ko ci moom. Sëñ Touba moo summi ko ci moom. Su masaana wax ba jeexal, dégg nga mu ne fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur, ku mu neex na nga gëm nag, ku mu neex bul gëm. Bi nga xamee ne màggal gi da daa ñëw ak xew-xew murid yi ñu ko daan bañ a jàllale ci rajo Sénégal sax, dégg nga li mu waxoon, nee na rajo bii bu munta jàllale suñ xibaar yi nañ ko def ni rajo ba ca Mali mbaa ba ca Guinée. Fi ñu toll rajo ba ca Mali ak ba ca Guinée, boo bindee Mali bind Guinée lépp ñoo tolloo 70 la. Mali mim la ak laam, mim gi 40 la, laam gi 30, nga boole ko muy 70. Guinée kaaf la ak nuun, nuun gi 50 la, kaaf gi 20 la, nga boole ko muy 70. Kon sëñ Abdou Lahad daal mooy zéro faute apias télé bi amul doo daan soxna Adja.
Kon jërë ngeen jëf mbokk yi, mu mel ne li duuf si nag bi xaju si cin bi. Kon fii la ñuy yemandeeg yéen ba beneen yoon incha allah.